Di la xoolee ci kaw. Loolu du responsabilité. Ki ñu fal moom dafa war a xam ni moo gën a suufe ci ñi ñu àndal ñëpp, ndax proverbe danaan sayyidul qawmi xaadimuhum. Ki nga xam ne moom la ñu jël ne ko yow, ñëpp daje nañu xool ni yaa ñu doy, ñu jiital la, yow yaay lay le serviteur, waroo xaar ñu servir la. Kon responsabilité bi du lu ñuy diir mbagg, du tax ñu yëkkati mbagg, du lu war tax ñu teg suñu bopp fu ñu nekkut, waaye dafa war a commander beaucoup plus d'humilité encore, d'être à l'écoute de chacun et de chacune d'entre vous. Xam ni yéen a ma gën, yéen ñi ma tànn wóolu ma, te mu leer ma ni ñu bari ci yéen ñoo ma gën, ñu bari ci yéen ñoo ma gën a baax ay qualité, ñu bari ci yéen ñoo ma ëpp xam-xam, ñu bari ci yéen ñoo ma gën baax parcours. Kon nit buñ la jiitalee, xamal ni sa première responsabilité mooy nga wàcce sa bopp. Man de, bu dul woon li ngeen di insisté yéen seen bopp ci mbirum sécurité, su may génn sax duma ànd ak garde du corps. Ci biir nit ñi laay nekk, dëkk ci biir nit ñi, di jëflanteeg nit ñi. Kon xam leen ni je suis votre serviteur. Ci lan laa ni servir? Pas ci sama bëgg-bëgg bopp, waaye li nga xam ne moo ñu dajale fii. Ñun ñëpp dañoo dox ba daje. Ñii Matam la ñu dëkk, ñii Kédougou, ñii Kolda, ñii Ziguinchor, ñii Mankaañ lañu, ñii Olof lañu, ñii Séeréer, ñii Joolaa, ñii Pël. Kon li ñu dajale ñun ñëpp mooy benn gëm-gëm bi ñu am ci lan la ñu war a def pour Sénégal baax. Man ci loolu laa leen di servir, ci loolu laay nekk suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Kon dama leen di remercier encore une fois, wax leen ni on mesure la portée de ce choix. Waaye choix bi, c'est la consécration d'un parcours, ndax mbooloo boo ko jiitee 12 at, ñu ne yeesal jot na, ñu tànnaat la, dafa fekk peut-être am na loo wuyoo sa digganteeg nit ñi ci jiite boobu. Waaye du sama jëmm man dong. Kon dama bëgg ngeen féliciter ma it ñi nga xam ne, parce que àndandoo dafa baax, am àndandoo yu baax mooy tax njiit mën a performer. Te dafa am ñoo xam ne gis naa sànq ay jëm yu bari ñu wan leen fi ngeen tàccu. Kenn ku ne ci ñoom mënoon na taxaw fi ma taxaw tey. Kenn ku ne ci ñoom dafa di collaborateur boo xam ne bu sincère, bu loyal, bu fidèle, collaborateur boo xam ne jaar nañu fu ne, te nag dañoo génn ci épreuve. Dinaa ci dellu si léegi, mu gën a leeral lu bëree bëree bëri. Kon moo wax leen ni fii ñu toll nii, dañoo génn jóge ci li ma tuddee la première phase de la clarification. Mbokk yi, politique ak xel ñoo ànd. Politique ak xel ñoo ànd. Politique du doole. Doole baax na ci tuuti te yéenay suñu doole, waaye doole gu ànd ak xel mënul am résultat. Dama leen wax ni lancé woon nañu la phase de clarification à partir du 8 juillet 2025, mooy keroog bi ma toogee King Fahd, am lu ma njëkk a junju ci li nga xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat di ko togg, te muy woon musiba si ñun. Moo ko njëkkee wax, defe naa ñu bëri ci yéen comprendre ñu woon. Amaana sax bëri na ñoo xam ne man la ñu sànni woon xeer bi, ne Pros lu muy wax nii, Pros dafa yàkkamti, Pros nii ak nii. Boobu man gis naa lu ñu bëri gisul, xam naa lu ñu bëri xamul, waaye dafa am nu ñuy andee mbir, nuñ koy tegee, fuñ koy jaare ba egg ci fañ ci war a egg. Keroog bu ñuy dëgmal le grand rassemblement du 8 novembre, dama leen ne il y aura un avant, un pendant et un après 8 novembre. Mbokk yi, est-ce que seede ngeen yéen ñëpp tey jii ni il y a eu un avant, un pendant et un après 8 novembre. Clarification boobu dafa waroon a am, parce que li nit ñi doon togg ci suuf te bu ngeen dajee ci biti ñu siñ la lëng la, wane ni xarit ngeen, wane ni frère ngeen ci parti bi, fekk ñi ngay gas kàmb ci suuf. Bu ñu Yàlla mayuloon ñu teel koo gis bu mën cee doxal li ñuy doxal, kon bu ñuy ñoom bu ñuy yàq li ñuy yàq, fekk parti bi jeex na. Kon ñun ñëpp nañu dellu sant Yàlla, ñun ñëpp nañu dellu sant Yàlla. Du mënin, du xarañteef, waaye damay wax ni Yàlla moo bëgg le projet Pastef, parce que Yàlla moo xam ni projet bi dëgg moo ko lal, caaxaan lalu ko. Te gëm naa ni ilaa yow mi diin fileeg ñu ngi fidèle à ce projet, fileeg projet bi ñu ngi koy jàppee jaamu Yàlla, fileeg projet bi ñu ngi koy jàppee don de soi pour la patrie, lu waay sumb mu wëlbati ko këpp ci yow. Du suñu mënin, du suñu njàmbarte, du suñu xarañteef, mais Yàlla du seetaan yàqte jël le dessus ci li nga xam ne mooy dëgg. Kon tey nee naa première phase de la clarification bi génn nañ ci. Lan mooy résultat bi? Résultat bi mooy bëri na ci ñun, wala ñun ñëpp sax, waaye bëri na ci Sénégalais yi, mais partout en Afrique et dans le monde. Man li may jot ci ay messages, ay témoignages, ba ci ay kilifa yoo xam ne chef d'État lañu, bëri na ñoo xam ne am nañu surprise, bëri na ñoo xam ne am nañu déception, waaye man awma surprise, awma déception, damay wax alhamdulillah. Parce que nag lu ci bëri émotion la, te c'est normal. Dama wax léegi, politique, c'est avant tout la raison, c'est la raison avant le cœur. Ñun nag patriote dañoo xaw a émotif yenn saa yi, te dinaa ci dellu si. Dañoo xaw a émotif, rawatina nag lépp lu xaw a laal pros, gars yi xaw a am nuñ ko jàppee. Mais Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Man keroog dama sant Yàlla, parce que dama jàpp ni li ma doon ñaan Yàlla ci clarification am naa ko. Bugguma woon dara yàqu nag. Su ma sañoon, yaakaar bi kenn ku ne ci ñun amoon ba ñuy jël nguur gi en 2024, yaakaar googu continuer way. Waaye nii mu doxee nii, munoon na doxee nu ko gën a garaaw fuuf. Kon dañuy sant Yàlla. Kon sur le plan politique, clarification am na. Pastef est resté Pastef. Pastef est plus Pastef que jamais. Pastef en sort pour être la plus grande formation politique. Bu doon 54 la ñu woon, tey ñu ngi 75. Loolu mooy réalité bi. Ci wàllu idéologique ak doctrinal, léegi Sénégal yépp xam nañu ñan ñoo bëgg rupture ak changement ak ñan ñoo bëgg statu quo wala delloo ci système bi fi nekkoon. Loolu leer na au moins. Kon ba léegi ñu ngi ci clarification, mais loolu set na. Def nañu 2 at ci gouvernement. Ñépp xam nañ ni la bataille contre la corruption, pour la justice, pour la souveraineté, pour la récupération de nos avoirs, pour la renégociation des contrats, ñépp xam nañ ni primature lañ ko doon defee. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko doon xeex. Kon ñépp xam nañu ñan ñoo conforme au combat de Pastef, un combat pour la patrie, un combat pour la souveraineté, ak ñan ñoo bokkoon ci ñun fekk leneen la ñu gëm te ñun xamuñu ko. Tey ñu bëgg a restaurer le système ancien. Léegi feeñ na. Kon ci clarification ba léegi, sur le plan institutionnel, clarification am na, waaye clarification institutionnelle bi dañ koo teel a démarrer. Mooy bi ñu ñëwee toog ne asalaamaaleykum, waaleykum salaam, balaa ñuy toog sax, gannaaw bu ñu désigné candidat, am na ñu commencé woon gis. Moo tax keroog bi ñu dëgmalee élection législative, Ñu gis lii di ñëw, ñu nañu fexe ba téye suñu assemblée, ndax nit ñu ne nañu fexe ba téye suñu assemblée. Ay suñu téewuloon assemblée bi ci jamono jii, ay bu ñu loolu rëccoon, ñu ne kon yàkkale dafa am fu mu yem, yàkkale dafa am fu mu yem. Lu ko may rek nga fanaane fande yow ak sa njaboot. Kon nañu fexe ba am lu ñu téye te amul cër bu gën a central buy que Assemblée nationale cim réew. Looloo tax ñu def li ñu def. Yàlla jàppale ñu si, militants yi takk seen digg, ñu wëraat Sénégal, Yàlla jox ñu lii mu ñu jox. Kon assemblée bi tey bokk na ci clarification bi nga xam ne door nañ ko fekk coow amagul. Kon clarification institutionnelle am na. Ñu dox nag ba léegi camp yi leer na, ku nekk taxaw fi nga taxaw. Ba bëgg a wax sénégalais yi ni ñii nga xam ne ñooy les marchands des crises, ñi nga xam ne crise dañuy dunde, crise moo tax ñuy jot ay financement, crise moo tax ñuy dund, crise moo tax ñu mën leen recevoir palais, kuy génn yóbbaale sab enveloppe. Ñooñ ñoo bëgg a gëmloo sénégalais ni crise am na. Crise amu fi. Il n'y a aucune crise institutionnelle au Sénégal. Il n'y a pas de crise. Configuration politique bi am Sénégal yàgg na am fene ci àdduna te bal tàkkul, coow amul. C'est le peuple qui a choisi. Le peuple a choisi de confier la présidence de la République à quelqu'un. Même bu dee ñun ñëpp xam nañ fi ko Yàlla jaarale, waaye c'est le peuple qui a choisi. Et le même peuple, aux mêmes proportions et pour un résultat plus déterminant, a choisi de confier l'Assemblée nationale à quelqu'un d'autre, à un autre groupe. Kon ban crise moo fi mën a am? Constitution ak loi yi ne lii mooy cëru exécutif, lii mooy cëru législatif. Ku nekk war a doxal li ngay doxal, yemale ko ci loolu mu yem ci. Waaw, réew yu mel ni France bi mu amee cohabitation, mu am ñu yor législatif, ñeneen yor exécutif te bokkuñu parti, est-ce que dañoo xeex? Kon crise.